Aleykum wa rahmatullah. Waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, ñoo ngi leen di ziar, mboolem kuy suivre scène bi, di am mbégte bu baax a baax dellu siwaat fii ci Kaolack, war fee ñëw def fi liggéey comme ni ñu koy defee ci mboolem gox yu nu dem ci Sénégal. Tey bii de troisième fois ñu ñëw fii ci Kaolack. Lan moo indi Kaolack? Waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi mooy liggéey Yàlla bi nga xamante ne seeni guddi, seeni bëccëg, suba ak ngoon, xamuñu naaj bu tàng, xamuñu ker gu sedd. Ngir lan? Jaami Yàlla yi nga xamante ne Yàlla da leen a teg wéradi xel, ñu nekk ci mbedd mi, bëgg a lekk duñu ko am, bëgg a naan duñu ko am, bëgg a sol ay yére duñu ko am. Waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi jóg ne ñooñu lañ bëgg a dimbale ba nu yëg seen bopp ci biir société bi. Dellu siwaat fii ci Kaolack ci bis boo xamante ne nii ñi ngi ko dara jaale Baye Lamine Niass, di doom ci Baye Cheikh Baba Lamine Niass ibnu Baye Niass. Mu nekk koo xamante ne nii bii mooy ñaari yoon mu dinu dalal ci Kaolack, ñu war fee liggéey liggéey bu ama am solo. Mu nekk liggéey boo xamante ne saa boo ko tuddee moom day yàkkamti nga ñëw dalal ko, ndax liggéey bi Yàlla bi ñuy taxawu. Ñu dara jaale bis bi ki nga xamante ne daa bokk ci ñun, ñu di ko yëg fu ñu toll. Descente bu ñu dem te gisuñu ko, bu ñu gestoo lu descente bi neex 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 neex, dañuy yëg naqar gi, parce que moom mi nga xamante ne daa manqué ci sunu biir, te fu ñu toll ñuy yëg ne dafa manqué, ndax taxawaayam ci biir Ànd Taxawu Ñu Wéradi, yërmandeem ci malade yi, yërmandeem ci ñi nga xamante ne dañoo sonn, bëgg-bëggam ci liggéey bi, pas-pas bu mu ci am, mbaaxam, yaatoom. Ku ñëw ni ko gars yi waxee léegi, day yàkkamti yi nga yëg si mu yaatal la ci liggéey bi ngir nga yaatu ci. Bu ko defee dañuy jël kàddu gi jox Baye Ahmed Sougou, moom mi nga xamante ne wax dëgg Yàlla bii mooy troisième fois ñuy ànd ak moom fii ci Kaolack.
Salaam wa rahmatulah. Baye, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di jaare membre yi nga xam si ne ñoom laa àndal fii ci Kaolack, ñoom ñëpp, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, parce que lii tamit yombul, bàyyi sa yitte ñëw ngir lan? Ngir dimbali malade mental yi. Kooku ñëpp yoreel nañ leen ak cant. Jaajëf Baye Ass. Baye Ass, tey moom descente bi, wax dëgg fa Yàlla, beneen yëg-yëg la, beneen yëg-yëg la. Yëg-yëg boobu nag mooy ki nga xam ne si ni moom moo fi manqué tey, te saa yun gestoo rek dañ daan toog suñuy kër sax ñu koy gis moom mu nekk ci terrain bi. Kon tey bu ñu gestoo gisuñu ko fii nii rek, wax dëgg fa Yàlla, day defaat beneen yëg-yëg ci ñun. Waaw, loolu nag comme niñ daan liggéeyee ak mébét bi nga xam si ne moom la ñuy am saa su ne ak jamono ji nekk ci malade mental yi, loolu tey moom danañ ko gën a féddil, parce que tey danañ def suñu waar, mais moom mi nga xam si ni jàmbaar la, kenn mënu ko ca waar wa, moom it tey dinañ ko jéem a bayaaleel waaram. Te moom fa mu nekk tamit, xam naa ne bu yëgee que ni ñun ñi ngi continuer mission bi nga xam si ne moo nekkoon mébétam, loolu rek sedd na xolam. Waaw, parce que tey jii ni bala mu doon gën a metti, moom ci boppam bu arrêté rek, malade mental yi tumuranke. Kon bu boobaa day daal di nekk ñaari nattu, nekk ñaari coono. Loolu nag moom moo tax tey jii nii moom xam naa ne fa mu nekk kontaan na, waaye fa mu nekk ñun gënaluñu. Ñun li ñu gënal mooy bu ñu gestoo gis ko suñu ginnaaw, bu ñu tardé tamit wala ñu wuute tamit ñu gis ko suñu kanam, mu nekkal ñu ci malade mental yi. Kon jëmm jooju noonu dafa nekk jëmm joo xam ne si nii ñi ko yittewoo ak ñi ko soxla ci biti la ñu nekk. Kon foofu du place am, place am mooy fii, mooy mu dellusiwaat fii nii ci njabootam gi, parce que moom amul benn njaboot, njabootu boppam sax du ñuy njabootam, ñooñu da leen di wax njabootu Yàlla. Mais moom li nga xam si ne mooy njabootam, li mu njaboote mooy malade mental yi ak néew di doole yi. Kon kooku dañ koy ñaanal, dañ koy ñaanal, parce que tey jii nii rek bu ñu nekkee ci terrain bi, rassemblement bi nii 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 rek, buñ ko ci gisul rek, wax dëgg fa Yàlla, daf ñuy metti, daf ñuy metti lool. Waaw, nekk na jëmm joo xam ne si nii daal malade mental yi soxla nañ ko, jaam Yàlla yi soxla nañ ko, kon dafa war a ñëwaat, loolu lañ koy ñaanal.
Dañuy jàll ci Baye Pape Niang mi nga xamante ne tey lii am fii tey ci Kaolack ci moom la génne, muy 12 13. Yàgg nañ koo def, def nañ ko 2 at Dakar. Troisième année bi damaa bëgg ñu yóbbu ko Kaolack. Ñu ba bala ñoo xuus ci ñi nu ko tuddee ak ñin ko dara jaal, lan moo waral xalaat boobu ñëw tey ba ñu jël 12 13 bi ñu daan def Dakar tey ñu indi ko Kaolack?
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association Taxawu Ñu Wéradi TV, mbokki jullit yi, mbokku chrétien yi, mbokku évangéline yi, képp kuy doomu aadama, bépp diine boo bokk te di ca jaamu Yàlla te yaakaar ca àjjana, ñu ngi lay nuyu te di la siyaar, di la ñaanal jàmm. Tey di nuyu plus particulièrement membre association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñi nga xamante ni du guddi, du bëccëg, du suba, du ngoon, fu leen malade mental yi soxla ñu jóg xare seen dund, jaamoo ko Yàlla te Yàlla rek tax. Di nuyu bu baax membre yi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi, membre yi nekk ci biir réew mi, membre yi nekk fépp fu nekk ci àdduna.
Ñu ngi leen di siyaar tey, di kontaan bu baax a baax ci ñoom, waaye plus particulièrement ki nga xamante ni tey sunu teewaay fii ci Kaolack bu yombee, Yàlla nga ko jaarale ci jëmmam ju tedd jooju, muy ki nga xamante ni moom mooy soxna Ndeye Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Bi ma nee ko 12 13 bi dama ko bëgg a def, te wax dëgg Yàlla su ma sañoon dërëm du bàyyeekoo ci association An Taxawu Ñu Wéradi. Dani ma: "Baye Pape, doo ci wéet." Mu yëkkati xéewal teg ko ci sama loxo, ma jël sama xéewal def ci. Seydina Mohamed Amar jàppale ma ci, ak képp koo xamante ni bonne volonté nga, rawatina waa assistance sociale bu AATGW social. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi nga xamante ni ñu ngi ma koy jàppale ci social bi, di ma ko jàppale ci cas urgence sur le terrain, di ma ko jàppale ci association bi sax, wax dëgg Yàlla aw ma seen fay, te Yàlla mi am seen fay, yal na leen Yàlla fay. Di sant bu baax nag ki nga xamante ni moom mooy Yafaama Cuun, di gaynde Kaolack ndangaan, ndax ku ñeme dañu laa déy, te lii ñu ñeme Kaolack, Yafaama Cuun moo ko wone. Yafaama Cuun moom moo ñu ubbil bunt, di gay di jigéen ju mën góor, guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Yafaama Cuun nekk ci terrain bi, nekk di toggal malade mental yi. Yafaama amul yére, Yafaama bëggul dara, Yafaama jël na dundam gépp saxal ko ci malade mental yi. Nee na ma: "Baye Pape, ku dem ma dem, ku demul ma dem." Ma ne ko: "Yafaama, lan moo la ñor?" Mu ni: "Malade mental yi rek rek moo ma ñor." Wax dëgg Yàlla, wéetu ci benn yoon, wéetu ci benn yoon. Ndax kan ki nga xamante ni moom mooy soxna Ummi, soxna Ummi Kanté, di doomam, di léppam. Amul benn descente booy def Kaolack wala benn togg malade mental yi te doo ci gis Umu, doo ci gis Xaadim, doo ci gis ñoom, doo ci gis ñoom soxna, doo leen ci gis. Di il faut nga gis leen ci, parce que dañoo xare seen dundu. Kaolack ni mu rëyee, malade mental yi ni ñu bëree, mais ñu jël lépp nag ni ñun malade mental yi ñoo ñu gënal suñu bopp. Mboolem membre bu nekk Kaolack, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf Baye Pape. Ñu gis ne bi ñu jàppee descente bi muy 12 13, ñu jagleel ko Baye Lamine Niass. Lan moo waral encore ñu dellu siwaat Kaolack, jëlaat bis bi tuddewaat ko Baye Lamine Niass?
Dëgg la Baye As, daaw dañ ko tuddee woon Cheikh Baba Lamine Niass, mi nga xamante ni doom la ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Niass Baye. Ndax nag teraanga teraanga rek moom moo koy fay, te bañ fi ñëwee daf ñoo dalaloon kër gan, yor ñu suñu lu bari reer foo xamante ni liñ fay fay journée 30 000, mu jox ñu plus de 20 chambres, ni ñu def leen lu leen neex, lekk leen lu ngeen lu leen neex. Man malade mental yi laa bëgg man. Loolee tax ren ñu jël bis bu màgg bii tudde ko ko, delloo ko njukkal, won ko ni ko sang nga, cheikh nga, ñun ay taalibe lañ, waaye nag du tee ñu xamal la ni yow da ngaa bokk ci ñun. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal moom Cheikh Baye Lamine Niass, di ñaanal waajuram bu tedd bi di Cheikh Baba Lamine Niass, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk leeru Cheikh Ibrahima Niass Baye te taas ñu ci barkeem. Keroog bi nga xamante ni def nañ descente Liberté 6, ki nga xamante ni mooy Cheikh Baba Lamine Niass, pourtant bu ko neexoon bañ a dalal association bi, waaye dafa taxaw wax ak ñun, yëkkati xéewal jox ñu ba noppi ñaanal ñu. Loolu rek sant Yàlla la bàyyi, sant Yàlla la bu wér Baye.
Loolu rek sant Yàlla la, bu ci yemoon sax mu neex, waaye teewut bi ne ko dañuy ñëw Kaolack, daf ne man maa leen di dalalaat. Te descente bii nga def Liberté 6, dama koo pare mu rëcc ma, bu ngeen ñëwee da ngeen may defalaat beneen Liberté 6. Kon moom bu ne yëg na association bi, dañ koy gëm. Bis la boo xamante ne nii ñi ngi commencé nii ci suba gi, dugg ci terrain bi ngir jaami Yàlla yi nga xamante ne soxla nañ ko. Bu 17 heures, 18 heures dinañ wàcc dem ci kër yi dallu, 23 heures dinañ duggaat ci biir mbedd mi, ànd ak malade mental yi ci mbedd mi ba bët set. Di ñaan lu nu fi liggéey muy yiw rek, Yàlla na ko suñ borom sotti ci moom ba mu dellu soit ci sunu biir. Kon ngeen topp ñu, lépp lu fi ruuse, incha Allahu rabbi di ngeen ci jot. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ay booy. Maa lay siyaar.
Waaw, bëggee bëggee bëggee.
Yaa ngi ci jàmm?
Ah, sant bu wér.
Noo tudd?
Mu nekk Mayru man Yaram. Yaram, Yaram.
Yaaram nga tudd?
Waaw.
Yaaram, ndekki nga?
Ah ma waaw, ndekki naa, waaw.
Loo ndekkee?
Ah waaw, kamp laa ndekkee, kamp.
Léegi lan nga bëgg ñun ñu jëndal la ko nga ndekkee ko?
Ah seel na ma, man kay maa ngi nii, loo ma jox rek.
Luñ la jox rek di nga ko xewloo.
Waaw.
Waaw, baax na. Ñun nag tey dañoo ñëw fii ngir Yàlla ak dimbali seen jëmm yi, yéen a ñu fi tax a ñëw. Léegi nag oto baa ngi nii, dañoo am ay ndékki ak ay bernde yoo xam ne ñu ngi ko def fee. Da ngay ñëw ñu ànd, bu ko defee ñu dem nga xewlu, sangu, changé yére yi, defar ba mu baax, dellusiwaat ci jàmm incha Allah, dégg nga? Waaw, ayca, bisimilah. Jawrin, lépp jàmm? Yow noo tudd? Noo tudd? Xaal bi neex na, may ma ci xaal bi, may ma xaal, may ma xaal. Aja, naka mu? Wuy ma, ñun ñooy association bi nga xam ne ñoo leen di taxaw ngir jëm Yàlla te Yàlla rek tax. Tey say mbokki bopp a ngi nii, ñun ñoo ñëw fekk la ci anam bii nga nekkee nii ngir jële la fi, yóbbu la ci barab ba nu nekk. Am nun def ak yow nga amee melokaan bii ñu amee, ñu jox la nga lekk ba suur, naan ba màndi. Ñun ñooy seeni mbokk tey, amuñu kenn, amul lenn lu dul yéen. Bu nit ñi jógee di wuti borom alal yi, ñun yéen la ñuy fekk si ci anam bii. Moo tax dañuy ànd taxawal, dañuy ànd ñun dem. Léegi buñ dellu si waatee fii, jaam ñi xam ne association Ànd Taxaw Ñu Weddi jaar nañ fi. Ayca. Ko noo tudd? Basiru. Basiru Seex. Baye Bass, Kaolack nga dëkk?
Touba.
Touba, waa taxawal, taxawal. Waa taxawal, damay waxtaan ak ñun. Xool ñu nii. Ñun ñoo say mbokk tey. Tey say doom ñoo ñëw ngir taxaw seen baay.
Waaw.
Waaw, baay booy.
Waaw, damay dem
garas. Waaw, dañuy waxtaan, garas lañ lay yóbbu.
Garas laa jëm.
Oto bi moo gën a gaaw ci dem garas.
Déedéet, bay bay kii ma damaa yore kii waay ma. Baal ma, baal ma, baal ma. Ba damaa yore kii. Damaa yore ay. Damaa yore nag, ba baal ma.
Waaw, xam nañ ne
baal ma, damay soog a nag.
Waaw, léegi nag tey ñun dañ fee ñëwoon ngir yow. Yow sa jëmm ji moo ñu gënal. Dégg Waaw, léegi dañuy am fu ñu ànd rek.
waaw. Waaw, damay wuti ceeb bu wér kale.
Waaw.
Bu wér kale maam.
Bëccëg, waaw, mais bëccëg gi nag ak naaj bu tàng bi.
Ah, naaj bi. Oh non, mais c'est couvert. Xool ko nii ci kaw nii. Da nga koy xool ci kaw nii.
Waaw.
Jóg na quoi kii naaj.
Mais cantine bi lan moo ko daaneel nii?
Non, effectivement loolu mooy problème bi quoi. Fu mu ne nii ci loolu laa nekkoon nii sax. Dama ko bëgg a yëkkatiwaat parce que Orange Money la woon bu kees yu ndaw yooyu comme bee. Léegi man bi ma ñëwee nag ma ne bon, léegi comme man dañ ma génnee kër ga, naa ñëw jéem a dëkk fii.
Mais bëgg nga boo xam ne ci ngay dallu, bu naaj bi tàngee nga mën cee dugg, bu guddee nga dugg ci fanaan.
Effectivement, waaw.
Mais yow Kaolack nga dëkk, fii nga dëkk?
Waaw, bu pratique ah.
Say mbokk ñu ngi fii?
Waaw, ils sont à Kasnack, waaw.
Say mbokk ñu ngi fii?
Saara, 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 waaw.
Saara la sa mbokk yi ne?
Waaw.
Ñoom dinañuy ñëw fi di la seet?
Waaw.
Dañuy ñëw fi?
Sama benn sœur.
Waaw, baax na. Tey nag moom sa doom yi ñoo fi ñëwoon, wax dëgg Yàlla, ngir ñëw rek am nuñ taxawoo seen baay, ndax ñun yéen ay suñuy mbokk, ñun dañoo jaay suñu lépp di ko jaayanteeg Yàlla ngir Yàlla ak di leen taxawu yéen. Moo waral ñu fekk si la ci sa néeg bu rafet bii, te xam naa ne buñ demee ba ñëw, bu añ bi ñëwee ñoo yow fii la ñuy dugg ñu añandoo incha Allah. Xanaa fii nga ñuy dalal?
Waaw.
Waaw, ku xeebul sa noos kenn daaxuloo noos. Léegi nañ dem, buñ ñëwee ñu ñëw daaj fii, xam nga, ñu xool nan la ñuy def ñun ba organiser ko toog fii, dégg nga? Waaw, acca bisimilah, dañuy ànd rek.
Seen tiyaaba lay doon quoi.
Luñ ci def rek.
Voilà, parce que kenn neneen ni kenn mën ñaaru ko dàq. Mënuma ci dara, mënuma.
Jàpp jàpp loxo bi, jàpp loxo bi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu. Man nag mu ne ma wax, man ko mu ne ma wax leen def ni damaa ne sama xol sedd, moo tax ma gis leen ñëw. Damay seetaan toujours émission Pape Niang, sama portable toujours moom lay seetaan, fi laay dugg. Depuis ngeen commencé ba léegi du ma raté benn heure si yéen. Sama xol da cee seet, ndax man li ngeen def sama xol da cee seet, dama see am si ay mbokk, am si ay yaay. Kon li ngeen def yéen pili bi yëpp ngeen ko defal, ma kontaan si lool. Leen seetaan yow rek Pape Niang, nga xamee naa la. Dama lay gis, gis sa soxna, gis say xar, gis say ministre, gis say yëpp. Xam nga maa ngi lay seetaan ndax gis naa li ngay liggéey, xam naa ko, xam nga bàyyi naa la xel. Kontaan naa seen liggéey trop.
Ngir bokk si ci liggéey bi te yëpp jëm Yàlla.
Waaw, man bëggoon naa bokk, waaye man pour man ma jot numéro Pape Niang mënu ma ko, ndax parce que man mënu maa génn ay kii yooyu, yaa ma gën a xam daal.
Waaye jaar bi fi association bi jaar tey, lan lay def ci yéen ngir ëllëg su leen Mu xiif wala mu bëgg a lekk wala mu naka ngeen di defal ko?
Ndëkkoo li ma la wax. Man fi may jaayee ndékki, may malade mental, may taalibe yi, ndax dama koo dund, xam ci li ci nekk. Taalibe yëpp la leen jox ndékki, leen jox añ. Am taalibe te ba añ bu set, am ñu ma yar ba màgg, ñi am jabar, ñi am ay soxna, ñi tukki. Ndax man lii dama ko dund, taalibe yu bëri sama néeg la ñuy fanaan. Am naa ci ay borom kër yoo xam ne maa leen yar taalibe, te ñi xam ne ci dara ci li may wax, taalibe yi taxaw. Gis Pape Niang, sama xol seet si, di ko seetaan, di ko siiw, moo tax ma gis ko jóg fa may jaay, man fee laay jaayee ndaw ñëw. Sama xol sedd si torop nag. Leen remercier yéen ñëpp nag. Gis naa seen commencement affaire, ma koy seetaan lépp, dama koy seetaan, wóor na Yàlla. Kontaan naa ci torop, mënu ma wax na, waaye damaa bég, wóor na Yàlla. Damay jooy toujours, xale ñu nga portable bi dama yor ba wuli di nga dof. Dama si jooy, dama si kontaan, sama xol sedd si. Ndax moom ngeen jël def ko leneen, xaj def ko leneen, waaye def leen ko yéen xool li mu fa fi mu war a nekk ngeen ko fay doxalee. Sama xol sedd si torop. Man daal kontaan naa, mun maa wax daal, bég daal moo ma tax a ñëw. Waaw, kontaan naa torop. Yàlla seen fan gudd na, yéen ñi koy taxawu. Te moo ngeen nekk ci leneen naan lii dafa salte wala amul bénéfice wala may def ñoo def naa, waaye xool leen ku salte, xool leen ku tilim. Toujours yéen a ngi sonn, muy soxna yi, muy góor yi. Pape Niang mi seen jir kontaan, jaay otoom, jaay ay këram pour faj leen rek ñu wér. Lépp dama koy seetaan, sama xol sedd na daal, man mënu maa wax, waaye sant naa leen, gërëm.
Jël leen, jël leen. Jël leen, jël leen.
Vous allez faire quoi?
Il a monté pourquoi? Pourquoi?
Monte d'abord.
Pourquoi?
Monte d'abord.
Pourquoi?
Monte d'abord.
Ne monte pas.
Monte d'abord.
Ne monte pas. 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 Je monte pas. Je dis, monte pas.
Su yegee moom du ngeen ko bàyyi. Dafa dëgër bopp, dafa dëgër bopp.
Je dis, monte pas.
Kii xanaa ñu bañ laa gis de. Yow fi nga dëgër bopp def moom di nga def.
Kii day dawal na ñëw fii, na wàccaat. Na wàccaat, na wàccaat, na wàccaat, na wàccaat.
Day wàcc nii. Na jaare si ginnaaw fekk.
Waaw,
Boobu ginaar ak yëpp.
Non, non, man bokkuma si loolu quoi. Man.
Fooy buujo?
Lu may lekk laay buujo ak yeneen affaire.
Ma yëgal la nag, xoolal fële ne doo buujo, am na ginaar, am lépp, doo buujo. Ba pare nañ la jox yeneen yére yi seddaay.
Boobu bokkuma ko. Lii ay groupe la quoi, société.
Man bokkuma si
Non, bokkuma si loolu.
Kaay. Xam nañ société bi nga bokk. Société bi nga bokk lañ leen yóbbu yow tamit.
Sa ba mu naan nii gaay, ba mu xoolee gaay, bande bi di xool ne leen nii, xool ne nii gaay.
Mën ngaa dox?
Waaw, maa ngi dox.
Fan nga dëkk fii Kaolack?
Waaw.
Sa kër fan la nekk?
Jege na fii rek.
Lew na sa mbokk yi ñu ngi foofu?
Waaw, ñu ngi.
Xanaa gisuñu sa tànk yi.
De nii la si kanam dama koy dox.
Waaw, ayca nañ dem, ñun yow yaa ñu taxoon a jóg. Ayca bismillah.
Dama sëriñ.
Ah?
Dama sëriñ.
Da nga?
Dama sëriñ.
Dañ laa sëriñ. Jógal.
Massa dégg nga.
Ah? Fan la?
Yàgg na.
Ak saa yeekoon mbokki association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, ñu ngi ci première voyage bi nga xamante ni moom lañ amal fii ci diwaanu Kaolack Ndangaan. Wax dëgg Yàlla, malade yi bëri nañ, ndax première voyage bi oto bi fees na. Malade yi, wax dëgg Yàlla, jëma ji ñu wàcce nii nag, daanaka yaram bi yëpp ay puso ci nekk. Gars yi moytu leen bu baax a baax, ndax gars yi ko laal yëpp dañ leen a jam. Ay puso yu doy waar moo leen jam. Wax dëgg Yàlla, mu nekk lu metti. Nan la mën a dundee ak puso yooyu noonu? Mu nekk lu metti. Tey nag, comme ni nga xamante ni noonu lañ leen ko waxee, descente bi dafay ala dawme, parce que descente yi gën a metti ci descente yi association Taxawu Ñu Wéradi di def, descente bi ci la bokk, parce que amul wàcc. Descente bi xëy nañ ci 8 heures, kañ lañ fas yéene wàcc? 5 heures du matin. Suba ci 5 heures du matin la ñuy wàcc, parce que descente bi 24 heures de temps sur le terrain la. Ñu dimbali malade mental yi, dugg ci dem ci guddi gi, xam malade mental yi nan la ñuy dundee ci terrain bi, sedd bi. Dëkk yi nga xamante ni ñoo gën a sori Dakar ñooy gën a sedd. Dëkk bu la gën a tàng rek, bu seddaay bi ñëwee moo lay gën a sedd. Te ñu fekk fi nag ki nga xamante ni, wax dëgg Yàlla, lu ji njaaga mooy njaag, gaynde Kaolack ndangaan gi, kookee di ki nga xamante ni yaa Fama Cuun. Yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel association Taxawu Ñu Wéradi TV, ma bëgg ngeen gën koo jàppale comme ni nga xamante ni noonu la ko waa waañ wa ca Greensboro, North Carolina, jàmbaar ji soxna Ndeye Fatou Diop ak képp koo xamante ni ma nga foofu. Wax dëgg Yàlla, balaa may jox yaa Fama ñooñee, dama leen di utal kaddu spécial, parce que tàmbali yomb na waaye eggali moo jafe. Waaye bañ jàppee ba léegi bàyyiwuñ. 2 fan yu nekk ñu jox yaa Fama Thioune dépense mu toggal malade mental yi. Yaa Fama mii mooy yaayi malade mental yi. Autorités yi nekk Kaolack, defkatu lu baax yi nekk Kaolack, waxatuma Kaolack waaye ñi nekk ci àdduna bi wërngal këpp, ana jaamukatu Yàlla yi, appuyer leen yaa Fama Thioune ak ñi jàmbaar yi nga xamante ni ñoom la àndal ci terrain bi nii. Dañ leen a war a jàppale te Yàlla rek tax. Association bi di déglu ki nga xamante ni mooy yaa Fama. Yaa Fama, tey koo joxul kàddu du wax, waxal lu la neex.
Jërëjëf. Waaw, salaamaaleykum Baye Pape. Ndeysaan, yow da ngaa baax rek, yow la ñu war a sant gërëm la, comme ni ma koy waxee chaque jour. Yow la Yàlla wàcce xalaat bi ci yow, nga tasaare ko ñu si jariñu. Macha Allah, tey ñun lu ñu mel ci malade mental yi yow la, du ma noppi ci di ko wax. Kon yal na la Yàlla defal jàmm. Di wax na nag kontaan naa, parce que lii dama koo yàgg bëgg. Barke Serigne Touba, malade mental yi dama leen yóbbul añ semaine bu jot, ma yóbbul leen añ ñaari yoon ci kii ci biir semaine bi. Waaye tey man jigéen laa, mënu ma leen sang, mënu ma leen def leen wala kon aw ma ay yére yu ma leen jox ñu sangu. Wax dëgg Yàlla, tey bu ngeen jugee Dakar ngeen ñëw di ma jàppale ci malade mental yi, damaa kontaan ba mënu maa wax. Barke Sëñ Fallou, mënu maa wax. An taxaw ñu wéré di ca kaw te kanam. Maa ngi ñaanal kullu ku ci nekk nag, yal na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla may leen fan bu gudd ak wér, Yàlla may leen wér gu ngeen mën a dimbalee malade mentaux yi. Kontaan naa, barke Sëñ Fallou ma yaakaar. Di ziar Ndeye Fatou Diop Nos Koralaay, moom it comme ni ko Pam ñaa waxee, moom it jàmbaaru fàkk tëdd la, ndax moom moo ma dooleel vraiment. Di woowaat ñëpp rek, di woowaat ñëpp rek, ndax liggéeyal Yàlla nee naa leen du doy, du doy, te lu ñu ci waay def joxit ñu def ko ci. Barke Sëñ Fallou ma yaakaar, te lu ñoo liggéey, te lu ñu lenn, ñu nag malade mentaux yi rek, comme ni ma koy waxee Pape chaque jour rek, nee naa ko Pape, ñu nag malade mentaux yi ak yow rek. Kon yal na Yàlla dooli jàmm, yal na Yàlla dooli jàmm. Jërëjëf sa waay, jërëjëf.
Man ii man Yàlla, man loolu du ma ko def, xalaatuma ko. Damay ma asamaan ak suuf, fu ma koy jëmee ak nu ma koy def ak fu ma koy jëmee. Déedéet, may naa la ko Yàlla, wallaay. Est-ce que attan naa ko? Attanu ma ko, attanu ma ko, attanu ma ko. Naay wax ak yay mugal, yay mugal ñu bon yi. Man tey ji du ma tuusee ya kii ya def ma ko. Man loolu laa la ñaan. Dégg nga Yàlla, dégg nga Yàlla, du fekkee xeetu Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Te dama la doon ñaan bés boo may faat wala bés foo may mujj, nan def mujjeelu màkk, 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 màkk sax. Même du ma demul sa, ma dem sa Kaaba ga, ma dem sa Kaaba ga ba pare dëkk màkk, ma mujjeelu sama mujjeelu jamono nekk foofu noonu. Mu ne ma def naa la foofu sa mujjeelu jamono, yow yaay gérer màkk, mais doo moom àdduna bi. Dama la doon seetlu rek, seetlu wu ma la sax, billaay doo waxoon di jëlal nag ma jox la ko. Man góor laa, gaami laa, lu ma def asamaan ak suuf yow mun na ko, mun naa la wan na def ko. Waaye Yàlla, man loolu du ma ko def, xalaatuma ko, sama fukki xel xalaatu ko. Yal na ma si Yàlla musal. Lay lay la la. Mu ne kii nag, kii sama jaam la. Mu ne ma ah, mu ne kii sama jaam la, du ko defee. Kee mooy kan? Ñu ne kee de xàmmee naa ko, am na lu may jox. Ñu ne kee mooy taano. Déedéet, nekkul taano. Yàlla, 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 yaay Yàlla.
Moom sax du wax yaa ngi mbugal ñii. Bugguma sax wax lu bon. Ndax ñoom awa ba sax bëggoon na leen mbugal. Jinne yi am na foo leen ma yóbbu woon ñuy dee di mbugalu di nekk dem dus. Dëgg la wala dëgg Yàlla? Voilà, mooy noonu. Ma ñaanaat leen ñu dekkiwaat, n'est-ce pas? Dëgg la wala dëgg? Damaa juum sax ne man lu ma juum wax sax day am. Moo tax damay ñaan juum juum, ñaan naa la sax ne la du ma juumee lu bon si man bu mu am. Dëgg la wala dëgg Yàlla? Dëgg la kenn, dëgg la kenn. Yàlla yaay may àlloo, Yàlla, Yàlla yaay may àlloo, Yàlla yaay may àlloo.
Ku baax, na nga tudd?
Man maa ngi tudd Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Fii nga ñëw mooy fan?
Mooy màkk bi saw Arabie saoudien, jullit tëgg dëgg moo fiy wàcc.
Yow sa sol bi, ndax mën nga ñoo wax ni nga soloo lan lay tekki?
Lu ma soloo lan lay tekki mooy dama doon dox mission. Mission laa doon dox te ñooñu xamuñu ko woon. Te ñooñu mënoon naa leen def sax pourtant nit bu ma doon de. Billaahi wallaahi taala. Waxuma mën naa ko de, xam naa ne du ma ñaanee Yàlla, Yàlla dina leen ko may. Xam naa ko loolu, xam naa ko.
Tey ci biir kër ngay fanaan wala ci mbedd mi?
Xaw ma fu ma fanaan baax na, fu ma fanaan baax na. Man naa am jàmm yaa ma mel nu ma meloon. Xoola nu ma mel nii, xoola nu ma mel, xoola nu ma changé, xoola nu ma changé. Du ma jumi ay ya baal ma ak yéen, yéen baal ma. Man du ma dindi sama awla mukk, du ma dindi sama awla mukk, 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 mukk. Yéen baal ma ak man du ma dindi sama awla mukk. Nii lu nu ma def. Ajaaba moo ma jël pikiir ma, di ma jox ay, di jël samay deret, ñu siy liggéey, def ma Orange Money, naan ma acca acca, def ma Sénégal Orange Money, def ma liggéeyukaay, dugg sama bopp bi. Sama maamu gëléem bi sax bu ma demee fa wax nan ma ko, dindi woon na, dindi woon na, am na ñu mu jot a dindi, ñu rey ko fa, mu ne ma ay surtout yonente lan.
Yow am nga soxna?
Aw ma soxna.
Lu tax amoo soxna?
Man musuma xam luy jigéen, musuma xam luy jigéen.
Bëgg nga am soxna? Bëgg nga am soxna?
Yàlla du ma ko defoon, bëgg naa ko kenn, mais Yàlla defuma ko. Ndax bëggoon naa ko sax, ndax waa Sénégal doonoon ne foofu de l'islam, xam na nit loo juddoo ak loolu lay xam, loo juddoo ak danoo ma waxoon l'islam bëggul góor jigéen. Yaa ngi dégg? Jabar doom la kii. Dem naa bay takk jabar, dem naa bay takk jabar ba si yàgg ma gisee yankoo. Yankoo mu ne ma ñii juruñu la, ñii ay naafik, waxuma sax ay naafik, dafa ne ma ñii juruñu la. Baye Niass mooy sa papa, Baye Niass ne la deman sa yoon, ma xëy jublu yoonu penku.
Ma xëy jublu yoonu penku mooy kàddoom yi nga xamante ni wax na ko, mujjantalu kàddoom mu tudd ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Niass, di maam ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Lamine Niass mi nga xamante ni moom la ñu tuddee bis bu tedd bi, di ci sargal ki nga xamante ni Baye mooy Baye Pathé Souma. Kon association bi ñi ngi ci liggéey bi tey, du ñu wàcc ndax dañoo bëgg a yendu ba ngoon jot ñu fanaan ci terrain bi ak malade mentalité, Yàlla rek tax.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Man Yàlla tey dama ko ñaanoon sax naaj bi tàng, naaj bi tàng, lu muy tàng tàng julli, lu muy tàng tàng muy liggéey bi di gën a métti, lu muy tàng tàng liggéey bi di gën a métti. Yàlla ñaan naa loo ko billahi.
Kon sama gars yi, yéen a ko déggandoo, nee na dafa ñaan Yàlla naaj bi gën a tàng, lu liggéey bi di gën a, naaj bi di gën a tàng, liggéey bi di gën a tar, tey gën a métti, te ñoo woote xare Badar tey 24.
Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, ma sama njaboot, takkale ma ak sama famille, lu mu guddi guddi ci mbedd mi lay fanaane.
Ci Yàlla, bàyyi waatal sa xel ci Yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam. Jëf ju baax rek ay tax nga jàll. Yow mi ma liggéey ba ma dof, toog sa biir kër, uf sa njaboot te doo dox ba xof. Maa ngi nii torox, def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma Yàlla teg tax ñu bedd ma, génne ma seen biir. Ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allure. Yow li lépp yaa ma ko teg. Maa ngi nii xàmmeetuma lu nëbb wala lu forox, lu weng wala lu jub. Yow sama waay.
Lii metti na, li ma teg ni deli, lii metti na, li ma def ni deli, lii metti na.
Feebaru xel ñu
Jëf ju bon, yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon. Seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci doj, bu ëllëgee dina leen fa tayle ne may. Bàyyi leen ak seen bopp, xam ngeen sax li leen fay xaar. Kon jarul lista xaar, bàmmeel buy tàkk bay sa xaar. Gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa, du alal du kër, du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar. Li la ko jaral dakaa jarul, ëllëg yombal xiyaam ay mbugal lañ leen di xaar.
Ne lii metti na. Li koy soof ni ne lii metti na.
Brother man, na nga moytu bépp xeetu sinebar bu la mën a yóbbee bii feebar. Àndal ak sa xel te not sa bakkan, ndax bët yenn wul waaye xam na lu bopp attan.
Feebaru xel.
Bul ko ambal di ko lor, kii manta wana lor, kii warta yore doom ndax àndul ak sa goom. Ngalawaay sama waay, nang ko xoole batu yaay, rakk wala mag, bul ko def yëfu saay-saay, bul ci jéema teg sa nafsu. Leen ko teg ni deli li metti na. Leen ko def ni deli li metti na.
Feebaru xel.
Metti na, li de metti na, metti na.
Feebaru xel
tax ma ñu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, tas sama njaboot, takale ma ak sama famille. Lu mu guddi guddi ci mbedd mi laay fanaane. Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, tas sama njaboot, takale ma ak sama famille. Lu mu guddi guddi ci mbedd mi laay fanaane.
Sa waay li may dund,
li may dund ni deli li metti na. Li may dund ni deli li metti na.
Li metti na, li de metti na, li metti na, li de metti na.
Fàttalikuwul yombal xiyaam bu ñu taxawee ca kanam borom bi. Ma ne man dof bi léeg-léeg damay toog sax di xalaat naan waa man lii ma dal ba tax ku ma romb seexlu ma, lan laa def Yàlla? Ba mu yàgg ma ne sax loolu day yàq sama ngëm. Tawat bii ñu Yàlla teg, ëllëg yombal xiyaam àjjana la ñu jëm. Léeg-léeg kay li may jaaxal mooy damay toog xool ñii mu dalul, ana ñoom ban xalaat lañu fas yéenee am ci ñun? Ma xool ne dañuy tax, dañuy sànni, dañuy toroxal, lépp luy jëf ju ñaaw dañ ñu koy def. Ay waay, man dof bi namm naa saay mbokk. Am réew muñ bëgg réew ma dox lool. Ma ni boo fa demee doo gis seeni dof ca mbedd ma. Yéen amu leen solution ci ñun, waaye ànd taxawu ñu wéradi am nañ solution ci ñun. Dañu leen di xas, di leen saaga, di leen tufli, waaye kenn ci ñoom duñu seexlu. Ma ni ñun dof yi dañu leen di xas, di leen tufli, di leen dóor, di leen saaga, waaye keroog lañ ñuy gën a dimbali. Ndimbal koo tane la, waaye ku la tane war laa dimbali. Ma ni amul leen solution ci ñun, waaye ànd taxawu ñu wéradi am nañ solution ci ñun. Jox leen leen matuwaay, jox leen leen doole, ñu ut bërëb buñ ñu fat. Ñoom de soxlawuñ yéen seeni alal, li ñu bëgg rek mooy fuñ ñu dugal. Dañu sangaka toppatoo suñuy lekk, dara du manqué ngir ñu mën di tëdd sax bay nelaw. Ànd Taxawu ñu Wéradi TV ñoo ngi amaat mbégte ak xol bu sedd lool ci 24 heures de temps yi nga xamante ni moom lañ fas yéene def sur le terrain. Tey ba tey ñu ngi fii ci Kaolack ànd ak association bi yëpp, membres yi. Wax dëgg Yàlla moo am solo. Tey nag ñu toog ak kenn ci malade yi, koo xamante ni amaana waajuram bu góor ku ràññeeku la woon ci Sénégal, ku daan waxtaane diine la, te amaana su ma tuddee kan la rek, amaana Sénégal yëpp ñoo ko xam. Kooke nag du kenn ku dul ki nga xamante ni mooy ndem si Yàlla si, di ki nga xamante ni mooy Oustaz Seck.
Oustaz Seck mi nga xamante ni da daan jël ab otoom takk ci rajoom, daan wër di waxtaane diine islam, daan wër di waxtaane jàngoroy Sénégal, daan wër di waxtaane lu baree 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 bari. Tey ñu toog ak kenn koo xamante ni doomam la, ñuy wër ci mbeddi Kaolack yi, di wër ñi nga xamante ni suñu boroom a leen teg nattu, ñoom feebaru xel, tey dund situation yu doy waar. Wax dëgg Yàlla, ñu boole ko ci ñi nga xamante ni ñoom lañ fas yéene dimbali. Jamono bi membre yi wat nañ ko ba mu set, fas yéene ko yóbbu ci toilette bi, defal ko entretien général. Ku baax, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Noo tudd?
Man Serif Yankuba Seck laa tudd.
Serif Yankuba Seck. Sa papa nu mu tudd?
Oustaz Seck lu tudd.
Oustaz Seck ban la?
Bi daan diwaan ci mbedd yi.
Bi daan diwaan ci mbedd yi.
Waaw, te mu daan takk rajo yi di waxtaan ci Yàlla ak Rasulillahi. Waaw, kooku mooy sama waajur bu góor.
Moom anamu?
Daa làqu jamono yële ci ay léegi mu mat ay 9 at yooyu rek.
9 at. Ndax sa wayjur bu góor bi, li nga xamante ni moom la daan def di diiwaan, daan waxtaan ak jaami Yàlla yi ci Yàlla, di leen delloosi ci Alquran ak sunna ak hadisu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax loolee noonu am na loo ci doon sa wayjur woowu?
Waaw, am na loo xamante ni bii daanaa ko maanaam fortaatu si moom ak daan ko ci déglu ak di ko ci teelu ci maqaamam ak waxtaanam, parce que deret moom saa bu rëccul rek day foor ca borom, te am na lu ma ci xaw a mos tuuti daal, lu ma ci xaw a xam.
Léegi lan nga ñu mën a defal ci loo xamante ni moom la sa wayjur daan def, te tey jii mu am loo xamante ni for nga ko ci moom, donn ko ci moom, te tey talent boobu noonu suñu borom def ko ci yow? Ndax wax nga léegi deret du réer, wax dëgg Yàlla. Kon ñu ngi lay déglu, nga fàttali ñu tuuti sa wayjur Oustaz Seck, ni nga xamante ni noonu la daan diiwaanee ci mbedd mi.
Barkeelu ci branche boobu. Oh, salaamaaleykum yéen mbokku jullit yi. Sénégal de dafa tas. Nee na góor bëggul jabar, jigéen bëggul jëkkër. Caga jaa ngi ne gàdd mel ni mbuur mu fanaan, ñam suba, ñam ngoon, ñam timis, ñam tàkkusaan. Bismillahi rahmaani rahim. Sénégal nag amuñu xam-xam, amuñu lislaam, amuñu diine. Ilimaan ju dee Sénégal ñoo ko rey. Ilimaan yi nga xamante ni bii nag amuñu màqaama, seen daraja lu fi xew ñoo ko def. Jaal mbaay naan yow mii nay dëgër te doo daanoo, bu dee dëgër kay doo daanu, léegi nga dee. Jaamun Yàlla, dem leen jaam nga alxuraan. Moo tax Serigne Touba nee na awraana awraani isaa xaaraana raana xalaa xaaxaana faa laawaa jat naa colonel ne jaar naa penku, jaar naa sawu, jaar naa bët gànnaar, jaar naa ci suuf, dem naa ci géej gi, jaar naa ci kaw asamaan, teg naa sama tànk ci kaw suuf. Moo tax kenn mënu maa xam, kenn mënu maa roy. Moo tax su ma génn, su ma yéexee bar sax, ku dee di nga dem sawara. Moo tax Yàlla, yonente bi, lislaam, alxuraan. Yàlla nee na, yonente bi nee na, alxuraan nee na, diine nee na, lislaam nee na. Boo demee nag ay ponk la nga romb naan ah day duul rek, yéen a ma dàq duul, Yàlla na ngeen deebu suka si dimanche ji. Moo Baaba Maal naan rokkuma daale ay wa di dem Fuuta. Ma ne ko naaju tàng wi de du ma la jox samay dàll moom di ci dox moom. Moo tax Sénégal amuñu xam-xam, amuñu diine, amuñu lislaam, amuñu maqaama, amuñu daraja. Boo nee nañ jaamu Yàlla, ñu naan ah jaamu Yàlla Sénégal na jaamu Yàlla ji de moom xam naa ne baaxul léegi. Kan moon la jaamu Yàlla ji baaxul? Jànguñu alxuraan, jànguñu école. Moo tax góor elew, jigéen elew, ëllëg ndaw labbe juddoo hôpital, yoroo cinéma, dëgër bopp, bëri bàkkaar, sëb sikkim tol ni geena fas, mënoo tëri faati, boo dee sawara nga jëm.
Ma ni ñii kay ñoo yeyoo ndimbale, ñii ñoo yeyoo taxawu. Waaye xam naa ni seen liggéey bii doo leen ci wéet, ndax ku wér ci ñun dana ñëw ànd ak yéen. Waa ànd taxawu ñu wére di, gàcce ngalaama yéen. Man dof bi, li ma leen di xelal kay mooy jëli leen seen mbokk yi nekk ci mbedd mi, te ngeen xam ni mbedd mi du kër. Lu ñu naqaree naqaree dëkkal, téye leen leen ngir xam ni Yàlla moo leen teg tawat bi. Boo demee dof bi nekk ci koñ bi, waa koñ bi xamuñu ni Yàlla moo ko fa wàcce muy aar waa koñ bi. Waaye ku romb ci ñoom daal di jël aw xeer daal di koy sànni, mu nangu muñ te Yàlla rek tax. Maa ngi man dof bi, maa ngi leen di ñaan, kenn ku gis kenn ci ñun, ku ngeen gis ci ñun, na ngeen ko dimbali ci lu mu lekk bu dee heure ndekki. Ay waay, man dof bi maa ngi leen di ñaan, kenn ku ngeen gis ci ñun, bu dee heure añ la, maa ngi leen di ñaan ngeen jox ko mu añ, xam ni xiif moo ko indi foofu. Man dof bi maa ngi leen di ñaan, bu dee heure reer, ku ngeen gis seen buntu kër, na ngeen xam ni xiif moo ko indi foofu. Man dof bi maa ngi leen di ñaan, ku ngeen gis ci nawet bi seen wetu kër, dimbali leen ko. Bu ngeen ko mënta fat sax, wotal leen ko baas bu ko tiim. Man dof bi maa ngi leen di ñaan, ku ngeen gis ci mbedd mi jamonoy sedd bi, na ngeen xam ni jaaxle rek moo ko indi foofu. Saa bu 2 heures du matin jotee, ngeen dugg seen néeg yi daal di fatu, sangoo seen mbalaan mu diis. Bu ngeen xëyee, sant ku leen neex. Natt leen seen bopp ci ñun, genn leen fanaan ci mbedd mi, ngeen xool li ñuy daj.
Waaye bir na ma ni kenn ku nekk ci yéen mënu leen. Man dof bi jaaxle naa lool. 2 at a ngi nii may war samay mbokk, gisuma leen. 2 at a ngi nii samay mbokk jéemuñu maa wër. Ku leen laaj ana Moodu, ñu ni ko dof na, ma nga ca mbedd ma. Léeg-léeg ñu ramasse ñu, dajale ñu ci camion, dugal ñu ci, yóbbu ñu ci àll bu sori, sànni ñu fa. Ñii jaar ci àll bi, bukki yi lekk leen, ñii daal di dellu ci dëkk yi. Moo tax yenn dëkk yi ci Sénégal moo gën a bëri dof. Man dof bi maa ngi leen di ñaan, tur wii ngeen ñu tuddee, tudduñu ko. Yàlla tuddee nañu tur, sunuy baay tuddee nañu tur, waaye tawat bii ñu Yàlla tega tax ngeen daal di ñuy tuddee dof yi, sànni ñu ci mbedd ma, xam ni ñun ay dof lañ. Dof bi nekk seen biir du lekk du naan. Saa bu ngeen xëyee yéen a ngi koy toroxal. Dof bi nekk ci mbedd mi sonn na lool. Ay waay, yow mi jëfandikoo yamba, bàyyi ko te Yàlla tax. Boo xamoon li nekk fii ñu dëkk nii, wallaay doo fi ñëw. Ki nekk ci biir kaso bee xam la waa kaso bi di daj, waaye civil bi nekk ci biti moom xamul li ci biir lu fa xew. Nee nañ la boo toxee yamba 2 at lañ lay tëj, waaye wallaay boo toxee yamba ba dof, billahi 20 at la la Yàllay tëj.
Moom mi nga xam ni suñ borom dafa wàcce ci moom tawatu wéré di xel, moom de taw bi yëpp ci kawam lay taw, waaye moom de nawet bi yëpp ci kawam lay taw.
Jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande, jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande.
Sénégal sunu gaal la ñuy laaj sunu biir réew, lu tax duñu bàyyi xel ki am feebaru xel? Ki ngay romb seexlu ko, bu la jubee nga daw ko. Xanaa gëmoo li Yàlla wax? Nit ku ne di nga dugg ci pax, def ci lu baax te Yàlla tax, te xam ne Yàlla li mu bind nit la ci gën a bëgg, te moom la Yàlla teral. Yërmande ci yow la yaakaar, bool tas yaakaar, baay bay ci sa waar. Yërmande, jël ko fat ko toppatoo ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Yërmande, yërmande.
Doof du doof def la, def ci moom wareef la.
Bul ko daw ba beddi ko, ci ñun la bokk. Xoolal nim deel ñun ñoo ko bokk.
Jàppal ni sa baabu tawat la dafa wopp, warul du lekk du naan du am fa mi fanaan. Gëstu leen ko ci mbedd mi, gëstu leen ko ci sedd bi. Ki nga gis mbedd mi di ko xoolee bëtu dof bi, dafal ci moom yërmande. Ku ko yërëm Yàlla gërëm, dafal ci moom yërmande.
Baay waslu ci àq, moom dundam dafa wéet, nañ ko jël taf sunu wet, toppatoo ko bañ ko beddi, ndax moom ci ñun la bokk. Buñ ko bàyyi mu dem, nañ ko tee, xamul fu mu jëm, dafa takkali koog sagoom, nañ ko yërëm jàppale ko, jëm ci def ñun lu ñu man, na ci ku ne dugal loxoom te Yàlla rek a tax. Surtout ma yow état, tu dois régler sa cas, am nga ci part de responsable, ndax yéen yéen a ñu jiite, li waroon a doon seen yitte, jàppale malade mental yi ñu abandonné moo gën di tasaare seen alal ci xawaare, soli askan bi de loin, toog seen bon coin, di kafo ak a ree, bàyyi ñi ci torox tànge, di kafo ak a ree, bàyyi ñi ci tumuranke, di kafo ak a ree, bàyyi ñi ci lorange.
Moom dafa xiif, dam na feeñu dàkk ko ba noppi jànni ko, nang li mu yor toroxal ko, mu toog jaaxle. Bul ko door, bul ko saaga saaga, yow bul ko saaga.
Di àndandoo waa association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, di gërëm mboolem koo xamante ni suñu borom atte na nga wuyu si ci liggéey Yàlla bi te Yàlla rek tax. Du ñu dem mukk nag bàyyi membre yu am solo yi nga xamante ni saa bu ñu wootee ci terrain bi, lépp luñ jàppoon ñu bàyyi ko fekk ñu si terrain bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm ñi nga xamante ni nag rawatina waa diaspora bi nga xamante ni ñooy suñu doole, waaye ñu nit ñooy suñu.